Asalaamaaleykum waa Sénégal ak waa adduna bi. Su ngeen déggee seen kàddu nga xam ni waa City Mousso ñoo ma seet si ngir ma waxtaan ak waa adduna, rawatina waa Sénégal. City Mousso nag structure la boo xamante nii dafa dox ci diggante ñi nga xamante ni nii ñoom la Yàlla mane gan ak ñi nga xamante ni nii Yàlla moo dogal seen loxo jotul seen ginnaaw. Loolu moo tax structure boobu jug muy City Mousso. Ñu ci def nag appel di woo waa Sénégal yëpp ak waa Afrique ak monde entier, ñu jàppale leen, ñu jàppale seen mbokk. Ndax dina am nit yoo xamante ni Yàlla dina leen mën a gan, daanu bëgg a def lu baax waaye du ñu am fu ñu jaar. City Mousso nag yoon la woo xamante ni su ngeen jokkoo ak ñoom, lu ngeen bëgg a def ci askan wi ci lu baax, ci jàppale leen ci seen dundin gën a sell, gën a ñoŋ, seen dundin gën a wér, loolu waa City Mousso pare nañu pour ànd ak yéen. Bu soobee Yàlla fu nu xam daanu fa dugg, daanu waxtaan ak ñoom, daanu leen sensibiliser, li nu am ñu jox leen ko, ñu ñëw jox leen ko ci sutura ak teranga. Ndax nag ca dëgg-dëgg Sénégal pays teranga la. May gërëm nag ak ñoom ñuy gërëm nag bu baax nag opérateur économique bu mag bi di Alaaji Cheikh Goumbala mi nga xamante ni def lu baax rek ak wax lu baax ak dimbali doomu aadama moo ko tax a jóg. May woo nag tubaarkalla ku mel ni Abdou Aziz Guèye, maa ngi koy woo expert comptable, di woo Alaaji Demba Ka directeur général bu CDKOL, di woo ku mel ni Baba Omar Ndiaye mi nga xamante ni mooy directeur général bu Sénico, di woo tubaarkalla Libaas Mbuub moom itam di def ko lu baax, waaye di woo nag ki nga xamante ni mooy Tahirou Sarr mi nga xamante ni lépp lu baax lu ñuy def ci réew mi kenn du ko ci ëpp say, maa ngi koy woo moom itam. Waaye di woo nag Abdou Sarr directeur général bu Ciel Oil ak Galaye Ndiaye. Di woo nag suma xarit suma soppe di nit ku Yàlla baaxal, di koo xamante ni lépp lu mu am bokk na ko ak ay mbokkam, waaye bokk na ko ak Sénégal yëpp, muy le directeur général bu CSTP di monsieur Mbaye Faye, maa ngi koy woo bu baax a baax. Di woo nag directeur général moom itam Abdou Kounta Fall di xaritam, waaye di woo nag Ablaye Dieye, Ablaye Dieye di transitaire bu mag dëkk Thiès, moom itam maa ngi koy woo. Di woo nag Babacar Diagne nekk ca Dakar Ngoñ, moom itam di nit ku Yàlla baaxal, moom itam ñu ngi koy woo mu jàppale ñi nga xamante ni ci dëgg néeg yi. Waaye di woo nag suma xarit suma soppe di Alaaji Pala Mbeng moom itam bu lébu gi voyage, di woo itam tubaarkàlla Njànku Mbeng mi nga xamante ni directeur de société la, waaye di woo Gaston Mbeng mi nga xamante ni ku ne xam na ko jëfam ci lu baax ak defam ci lu baax, waaye di woo Ablaye Ndiaye Ngalgu moom itam tubaarkàlla ci yërmandeem ak jëfam, waaye di woo Abdou Aziz Ndiaye, Abdou Aziz Ale Ndiaye moom itam ñu ngi koy woo ci jëfam ak defam lu baax ci réew mi. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo ak ñeneen ak ñeneen ñu ma tuddul ak ñeneen ak ñeneen ñu ma xamul. Waaye di wax nag tous les maires yi nga xamante ni ñoo nekk ci commune yëpp, ci 547 communes yi nekk ci Sénégal yëpp, nanu jàppale site bi nga xam mooy City Mousso, ndax maire yi am na rubrique boo xamante ni rubrique sociale la tudd, jàppale doomu aadama yi, jàppale nit ñi nekk nga xam ci gox goxaan yi lañ nekk, ñooñu ñu ngi ci liggéey boobu. Ñëpp xam nañ ni tubaarkàlla wërsëg dimbale waaye doole yërmande.